Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéré di TV bay Pape Niang. Gis ngeen fi ma génnee, fi ma génnee daal daa mel ni mook àjjana paas bi cherul, ndax fi ma génnee bërëb la boo xamante ni mooy résidence Sofia. Résidence Sofia nekk bërëb boo xamante ni bërëb bu taw féexe la, wax dëgg yàlla. Am na lu toll ak juróom-ñaari chambre yoo xamante ni ñeenti ñoom ñëpp dañoo am li nga xamante ni moom moo di salle de bain yu extraordinaire, loo xamante ni amaana bu ngeen ko xoolee ci image yi di ngeen xam ni fii nga xamante ni fi la Pape Niang nekk ci ay fan moom ak njabootam. Wax dëgg yàlla, bërëb la boo xamante ni bërëb bu am solo la. Yow mi nga xamante ni yaa am sa soxna di ci soog a jot, ma ni kaay nga féexlu fii, kaay nga passé sa lune de miel fii ci résidence Sofia, nekk fi nga xamante ni mooy commune de Fimela, nekk ci bërëb bi nga xamante ni wax dëgg yàlla mooy buntu île du Saloum. Ñëwal nga ànd ak gaay yi, nga noppal sa yaram, noppal sa bopp. Il faut que nit ñi di sàcc seen bopp, ndax kat bërëb bu mel nii kat ñàkk fee ñëw wóorul. Wax dëgg yàlla, ñun Sénégal xam nañ ni ñi nekk biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, coono àdduna daf ñuy dab ba dañuy stressé wu. Waaye ma ne kaay leen ngeen dindi seen stress fii nga xamante ni moom moo di résidence Sofia. Dañuy àndandoo ak yéen ci biir xool résidence Sofia lan moo fi nekk, lan la Pape Niang di wax, lan moo tax Pape Niang génn rek ak mbégte, génn ak fierté, génn yëgatul dara ci yaramam. Ma ne nañu àgg ci biir ci résidence Sofia, fekk fi ki nga xamante ni mooy Babacar Sarr mi nga xamante ni mooy gérant bi, fekk fi ki nga xamante ni moom mooy Fatou Sarr, moom tamit nekk ki nga xamante ni jigéen ju mën góor la, nekk ca bitim réew waaye fàttewul benn yoon Sénégal, créé fi ay emploi, xale yi nekk ci bërëb bi di liggéey liggéey bu am solo. Ma ni bërëb la boo xamante ni boo fi xësee dugg dootoo soxla dara ci biti, xanaa lu dul génn dem ànd ak gaay yi, dugg ci gaal yi, dem île de Saloum, visiter île bi yépp. Wax dëgg yàlla, ay dëkku cosaan ñàkk koo xam wóorul. Ndekete daal nit ki fi mu dëkk war naa mën a xam ab dëkkam. Boo bëggee tagg sa bopp, ana fan nga jëm? Xanaa ci say maam. Waaye boo xamul sa cosaanu maam, ana nan ngay def? Mani fii nga xamante ni moom moo di île du Saloum, fii nga xamante ni dégg ngeen ko, kër gi dafa am sécurité bu mat sëkk, ay gardien yu doy, caméra surveillance yu doy, kër gi rafet, maanaam nature verte bi, boo ñëwee sa xol day féex, boo ñëwee da ngay am jàmm. Ñëw leen ngeen bégal seen bopp, ñëw leen ngeen bégal seen njaboot fii nga xamante ni moom moo di résidence Sofia, nekk fii ci commune de Fimela. Numéro yaa ngi noonu, nañ leen ànd ci biir ñu xool fii nga xamante ni.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, man la Babacar Sarr, gérant résidence Sofia. Waaw, mooy résidence Sofia situé si buntu Île du Saloum, maanaam fi ñuy wax Nangaan Campement, waaw, département de Fimela. Résidence boo xam ne résidence de luxe la. Waaw, parce que luxe moom boo ko déggee mooy maanaam fépp foo xam ne lépp lu besoin mun nga ko am ba pare si kii baax lañ lay teg, si conditions yu baax lañ lay def, dañ lay teg bu soobee Yàlla boo bu ngeen fi ñëwee incha Allah. Fii ñoo ngi am sept chambres, sept chambres la, quatre luxe la, quatre luxe, trois standard. Waaw, léegi luxe yi ñoom seen salle mu ngi si biir, c'est à l'intérieur, c'est à l'intérieur. Waaw, léegi su nekkee standard yi, c'est à l'extérieur, à l'extérieur mais privatif. Ku nekk dañ lay jox sa caabi bopp boo xam ne yaa ko yore sa bopp, kenn du fa dugg. Waaw, si ak ñoo jàkkaarloo aussi mooy salle de bain ñoo jàkkaarloo. Léegi fii tamit am nañ piscine, am nañ aussi restaurant, am nañ restaurant boo xam ne mun nañ leen fournir añ reer yoo xam ne c'est de qualité yoo xam ne ñoo leen koy jox, lépp ci qualité la. Sécurité, côté sécurité tamit am nañ ko sécurité, am nañ ay caméra, am nañ ay deux gardiens. Waaw, am nañ aussi parking. Aussi tamit, pour vous rappeler, am nañ aussi tamit benn groupe électrogène boo xam ne bu courant bu amee station wala courant bu coupé, waa day déclenché si saa si. Am nañ aussi chauffe-eau te néeg yëpp c'est climatisé.